Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu am mbégte lool ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma ngir waajtaayu màggal gi, moom mi nga xam ne moo jiite wàllu communication bi ak wàllu culture. Sëriñ bi, ginnaaw bu nu amee mbégte toogaat ak yow, daaw ñu toogoon ak yow, toogaat di ñaan ñu fekkewaat ko, ñu ngi lay nuyu baax di la dalal ci site bi ñuy wax Tanim TV.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi leen di fay, di leen dalal, di amaat mbégte di dajawaat ak yéen. Daaw defoon nañ ko, ren suñu borom kattan dimbali ñu bañ fekkee ko, di ko ñaan aussi mu fekk mooy ñu fekkewaat ko déwén ak at yu bare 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 bare.
Sëñ bi, jërëjëf. Mbokk yi ni seetaan, jërë ngeen jëf. Kon sëñ Cheikh Abdou Mbacké moo doon sunu gan. Sëriñ bi, ñu wax ne yow yaa jiite wàllu communication bi, ndax mën na noo xam yéen kii lan la tànne pour jox la kii bi nga jiite culture, communication bi, culture bi?
Waaw, loolu moom li ñu tànnee weesu lu man-man ak pas-pas, ndax damay faral di wax ne ñaar yooyu rek ci la ñuy dugg ci comité d'organisation bi. Nga am pas-pas bu liggéeyal sëriñ bi, nangu ko ba ca des itam nag mooy la nga xam ne moom lañ xaar ci yow nga man loola, ndax boo ko defut itam nag, boo duggee itam, boo moytuwut di nga gaaw a toqi wala di nga gaaw a génn, ndax liggéey bi xaw naa diis. Kon laaj na tuuti xarañte. Donte ñun ñëpp ci ndimbalu sëñ bi rek ci la ñuy dox ak ñi nga xamante ni ñoo la ñu àndal, te ñoom itam ñuy ay jàmbaar. Waaye day mel ne ñaar yooyu moom moo ci dugal nit: man-man ak pas-pas.
Man-man mooy xam-xam nga bëgg a wax foofu?
Waaw, mooy xam-xam, mooy xarañte, mooy compétence.
Compétence.
Lañ la dénk nga mën ko doxal. Loolu dafa baax ci mbir, parce que bu la dénk lu mënta doxal, loolu day dellu ginnaaw. Boo xam ne ku xool rek da nga ci teg sa bët, te Sénégal gépp itam nag nangu nañ leen ko, donte réew mi xaw naa naqaree liggéey.
Ren ñu boole woon ko ak màggalu Daaru Xuddoos, ñu joxaale la communication bi. Yaakaar naa c'est la première fois nga boole ko mu tolloog 100 ans ci bi sëriñ bi ñëwee fii. Mën nga cee dellu siwaat ci ni ngeen fi jaar, li ngeen fi liggéey mu fekk si bii?
Màggal Daaru Xuddoos de la première fois de. Foofa 1998. Màggal ga man maa ko daa organisé. Maa ko daa organisé 1998, mooy at mi Sëñ Xaadim ñibbisee. Booba fekk ñu taxawal kuréelu daayira Sëriñ Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Xaadim ñibbisi, Yàlla dafa def bi nga xam ne ci lay retraité, ci la dajeeg Sëñ Aliou Nelaw, nga ne moom dafa retraité fee rek ñëw doon xalifa Sëñ Mamadou Moustapha. Bi mu dikkee, mu jël màggal gi teg ko ci suñu loxo, te ba fekk daayira ba maa nekkoon secrétaire général ba. Kon loolu moo sowoon ba màggal li maa ko doon organisé. Ñu liggéeyoon ci liggéey bu am solo. Mën naa la wax sax ne la jaar-jaar ba amoon foofa, bokk na li tax bi ñuy tànn kuñ jox lii, xel yëpp daj ma, ñu jox ma lii. Kon lii bi ñu ma koy jox fekk ne am naa expérience feneen. Kon loola moo tax aussi Darou Khoudoss bi nga xam ne ñu ngi def centenaire. Mu nekk bis boo xam ne bis bu mag a mag a mag a mag la, ndax benn yoon lay am ci 100 at. Ñu yaatalaat nag comité ba. Dem kuy mën a jël fa ay nit, dikk ci yeneen kër Sëñ Tuubaa yi ci Rawdu Rayaahiin jël fa ay nit. Ci biir loolu itam nag ci lañ ma wooye ne ma kat dañoo bëgg nga ñëw ñu dénk la lii, ndax ren atum centenaire la, bokkut ak magal yi xam ne moom lañ daan màggal. Ca biir loola Sëñ Muntaxa joxoon ci ndigal. Nga xam ne kon màggal gi naka jekk màggal Sëñ Tuubaa la, waaye ren da ko gën a doonaat encore, ndax Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal, Sëñ Muntaxa itam moo def li nga xamante ne bi mooy liñ màggale. Ñu tëral la ci ay programme yoo xam ne yu bari la woon, ne dañuy def lu mat ñeenti bis, tëjee ko juróomeel bis yi. Ñu ne dañuy tàmbalee Touba, waxtaan ci Sëñ Moon Moustapha. Bu ñu jógee Touba ñu dem Louga, foofu def fa ay waxtaan, waxtaan ci sàkk lu lew, waxtaan ci taxawaayu yoonu murit ci li nga xam ne mooy jàmmi réew mi. Bu ñu fa jógee ñu dem Njaareem, waxtaan fi ci sëñ ba nam mu nekk woon Njaareem, waxtaan fi ci xutba ba nga xam ne moom la fa mujj a def, doon ñu dénk ñuy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Ñu jógee fa dem Ndakaaru, waxtaane fa lépp loo xamante ne bi yoonu murit indil na ko réew mi ci 100 at yi nga xam ne weesu na. Nga ne foofu daa mel ne bilan yoonu murit lañ doon indi ci 100 at yi. Soog a ñëw nag tëjawaat ko nag Touba. Mu nekkoon bis yoo xam ne ay bis yu am solo la.
Fu ñu fa dem fu ne itam mbooloo ya tubarkàlla, mbooleem daayira yëpp, daayira Daaru Xudoos yi kenn desut, daayira waa Kër Sëñ Baara yi dikk, yoonu mu daayira Sëñ Tuubaa yi dikk, ñun ñëpp ñu ànd ko ba ñu am ci ndam loo xam ne ndam lu rëy lay doon. Nga xam ne loolu daanaka dafa dugg rek ci wàccaay màggal Tuubaa, ñu jógee ci rek daal di continuer ak lii, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom lépp day benn.
Ñu tànn 100 at yi def ko ci atum hijriya mi, ndax da ngeen di màggal boobu ci Daaru Xuddoos, bu 2027 ñëwee ñu ngeen boolewaat ko, wala da ngeen dootuñu ko màggalati?
Mën naa ñëw ay nit jóg di ko màggal, waaye jàpp naa ne comme màggal nañ ko bu noppi, mu am réussite bi mu am, jàpp naa ne bu ñëwaatee foog naa du jar nag di màggalaat 100 at, ndax kenn xam lu muy nuru. Comme def nañ ko ba noppi, la gën mooy foog naa ñu jàll ci leneen. Waaye xam nga fii itam daa am nu mu bindoo. Mën naa ak si nga gis kenn jóg jël initiative daal ni man damay màggal 100 at sëñ bi ci at tubaab bi. Te loolu aussi kenn du ca mën dara, ndax ni ku jóg day màggal sama sëriñ. Loolu kenn du ci mën dara. Waaye li nga xam ne mooy kilifa yi moom, jàpp gëmuma ne danañ ci dellusiwaat naa dañuy defaat 100 at, ndax moo def 100 at ren, mobiliser Sénégal gépp daj ci liñ ci daj, toogaat ñetti at naa damay defaat 100 at. Loolu même yow ci wàllu communication daanaka doo xam noo koy leerale. Ndax biñ jógee di màggal 100 at yi, ñëpp dañoo song nañu lan moo tax ngeen di wax 100 at, ba ñu leeral leen ko bañ jàpp ko. Kon boo dikkee bëgg jëlaat, bëgg akimaat yeneen 100 at nag, ne naa ñi dañoo bëgg événement rek, waaye daanaka nag du am yilla ji moom du neex a expliquer. Kon fu gëm jàpp naa ne kilifa yi moom pare nañ ci 100 at yi. Centenaire bi. Ay taalibe nag mën nañoo jóg su boobaa nag, wala ay daayira, su boobaa ñoom danañ am sañ-sañu jóg màggal 100 at yi.
Sëñ bi, ndax bind ngeen bi ngeen defee 100 at yi, bind ngeen ci dara, ay lu ngeen ci wane comme exemple ñii ñëw ak lan ngeen, da ngeen a def conférence noonu rek bàyyi, wala bind ngeen?
D'abord 100 at yi ci communication bi def nañ ci benn documentaire boo xam ne ban na waxtu bi vraiment ko seetaan ci télévision ba tey télé yaa ngi koy génne. Documentaire mën na waxtu, ñu indi ci yu bare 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 bare. Loolu kon xam nga dafay des. Ndax màggal gi jàll na, waaye télévision ñi ngi continuer di ko teg. Génn nañ benn journal boo xam ne am na ci article yoo xam ne ci arabe la, am ci article yoo xam ne ci français la. Journal bi tiré na ci lu man 2000 exemplaire, jaayuñ ko, dañ ko doon maye. Fu ñu dem rek buñ dikkee lépp dañ ko maye, bu journal bi jeex na tàkk. Kon xam nga aussi tasaaroo na ba pare, aussi des na fi. Li nga xam ne nag moom lañ doon waxtaanee ci conférence yi, thème ñu doon jël waxtaanee ci télévision yi, dañu amoon benn commission culturelle boo xam ne liñ ko chargé moo di ne ci bu ñu noppaloo màggal gi bu jàllee ci bés yi ca topp, loolu lépp nag na ko dajale. Ku ñëwoon def waxtaan na nga bind jox ko sa communication. Su ko def bu noppee nag loola dañ koy nekk mool ab téere boo xam ne màggalu Daaru Xudoos déwén ci lañ ko fas yéene génne. Kon jàppal ne lépp lu ñu fi waxtaanee woon rek danañ ko dajale def ko ci benn téere, bu déwénee ñu mool ko génne ko joxaat ko nit ñi, ñu xam ne kat centenaire bi fii lañ ci jaaroon. Kon loolu programme nañ ko incha allah.
En tant que sëñ Cheikh Abdou Mbacké bokk ci yoonu murit ci côté bu nekk, doon communication yi, bokk ci ñi nga xam ne màggal gi mooy événement bi gën a moom, est-ce que bind na personnellement loo xamante ni daf ko bind rek ci sëñ bi, wala mu bind ci wàllu leen ko jox nii?
Ci centenaire bi nii.
De comme yow rek bind nga lu ko jiitu wala lu ko mujj?
Ah, bind naa article yu bari.
Ah, bind nga.
Article yu bari, bari na article, bari na.
Article, mais du livre.
Non, bindu ma livre, mais am naa projet bind livre incha allah. Te am naa bon, loolu sax doo ko wax parce que boo ko waxee nit ñi daa am ñoo xam ne dañuy toog sàcc xalaat rek. Waaye yaakaar naa ne diir bu gàtt dina ci am lu génn. Am naa projet bind ay téere, ndax itam fi mu doon ñi ngi jëm mag te jaar-jaar yi bari na. Te loolu lépp incha allah bëgg naa ko fixé, tënk ko, bàyyi ko fi incha allah, loolu danaa ko
Bind ci si yoonu murit wala ci sëñ Cheikh Abdou Mbacké?
Sëñ Cheikh Abdou Mbacké amul solo. Amul solo, ñun dañ fi jaar dem rek, comme yoon aussi ni nga fi jaar dem, comme ni fi keneen di jaaree dem. Li am solo mooy yoonu murit, li am solo mooy réew mi. Li am solo mooy expérience bi nga xamante ne bii am nañu ko te ñu war koo tënk, ñeneen ñëw man cee jariñu. Jariñu ci kaw lépp loo xam ne lu baax la ñu mën caa aw, lépp loo xam ne aussi xëy na ay njuumte la ñu mën ko éviter. Ndax jenn jëfi doomu aadama matut. Kon bind gi dafay am solo, te bind mooy dugal nit ki ci histoire. Boo bindul rek sa jaar-jaar mën naa far. Waaye boo xasee bind nag moom, loolu foog naa ne bu àdduna tukki, yaakaar naa loolu dañ koy téye. Donc moo daan bind moom ci samay programme lu bokk te incha allah ak dinaa ci jublu léegi.
Du yàgg dara.
Naa jub léegi bu soobee Yàlla. Sujet may bind nag, li may bind nag. Loolu bis bu génnee rek.
Su kii bopp la, ñu ngi koy xaar Mbacke, Yàlla jàppandil.
Incha Allah dina am.
Sëñ bi, ñu wax ne yaa yore communication wàllu màggal gi. Biir jumaa ji ñu def déclaration tey, porte-parole bi mu wax ne sëñ bi nee na buñ fa defeti plateau. Lan moo naqari ba plateau yéen fa daan def, lan moo tax ñu aayaloo?
Ah, ndigal la, ndigal nag moom bu dikkee amut xalaat, dañ koy jëfe rek. Sëñ bi naan bu ñu fa defeti plateau, kon plateau kenn du ko fa defee. Donc loolu moom na ko télévision yëpp
Mais seetluwu leen dara lu fa amoon ba tax ñu aayaloo?
Ci lu ma yëg de amut. Ci lu ma yëg de amut. Xam naa ci biir déclaré dégg naa nag sëñ Bass bi nga xam mu ne kat nañ moytu miin dara. Donc loolu aussi dafa am solo, te jumaa ji dafa sacré. Ndax mooy li ñu am. Boo seetloo ci suñu jaar-jaar, mag ñi bu njëkk ñi daa tudd tur sëriñ bi bariwutoon. Daawuñ ko tudd lu bari. Ñenn ñi bala ñoo tudd tur wi sax dañu yor am njàpp. Fi mu toll foo tourné dégg ñu koy giñeeg kenn ku ne di ko tudd. Soxna may mi nga ñëw këram. Boo mosaan wax ba tudd sëriñ bi, bu fekkente ne bii nitu kii nga nii rek. Foo tuddee sëriñ bi maanaam moom day jóg dem wàcc la fa, daan ne ah moom la léegi sëñ bee ko dese. Moom mosa wax ci làmmiñam ni ma sëñ Moussa mosa tudd turu sëñ bi. Danaa wax rek ki ñuy tudd di ñu tudd. Ndax fonkum ko fonkoon. Loolu soxna si moom ko nettali. Léeg-léeg nga gis nit ñëw di wax waxi gént ak wax yu mel noonu, ba boo tuddee sëñ bi rek, di tàng jër ne ñokket bàyyi la fa, yow dong yaa fay des, moom mu dem. Kon xam nga lu bëree bëri miineel gi moo ko indi. Te distance boobu dafa baax parce que mooy indi respect, mooy tax aussi ñu mën a jariñoo. Ndax mooy indi worma ji. Mooy indi aussi ragal gi nga xam ne moom la ñu war ragal sëñ bi. Ndax niñ ci mën a jariñoo noonu lañ ci mën a gaañoo bu fekkente ne bii jàppe woo ko da nga ko war a jàppe. Kon moo tax sëñ bi nag moom li nga xam ne moo ko war nag mooy fu mu toll rek muy fàttali. Di fàttali ngir nit ñi xam ne am na ay barrage yoo xam ne waruñu ko bët. Te mbooloo aussi boo leen jiitee daanaka nag waru leen a bàyyi rek ñu dem noonu, di mën nañoo dem ba tàbb ci kàmb, te suba aussi même yow responsable nga ciy nekk. Ndax yaa leen waroon téye, ndax moom mooy sàmm bi. Moo tax aussi moom lu mu xas wax rek, ñun daanaka nag sax duñ ca xool lu ko sabab ak lu ko sababut, dañuy jëfe la mu wax rek mu jeex. Ndax xam nañ loolu mooy li gën ci ñun, te loolu aussi mooy li gën ci yoon wi.
Sëñ bi, ñu baal ma ñu def benn kii rek, benn di dellusiwaat ginnaaw. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Abdou Lahat danoo jëlee ak xilaafa ci du mag lool. Lan réussir ci loolu, ci étape boobu? Te mën na ne yow sax fi ñu toll ci ñoom ñaar étape bi ñu ko jëlee lépp ak si nga ci. Sëñ Abdou Lahat 50 at xaj na, sëñ Modou Moustapha 40 ans, ñu responsabilité liggéey lu rëy. Lan nga ci jàngat ci ñoom ñaar ñooñu rek?
Waaw, dama li ma leen wax mooy ñoom doo leen bu leen méngaleet doomu aadama. Muy man di keneen. Koo leen méngale rek da nga xeeb kooku ak ku mën a doon, te kooku sax mën a doon jàmbaar su boobaa. Dafa am ñaar yoo xam ne ko di xàmmee. Sëñ bi dees ko méngaleeg nit. Doomi sëñ bi aussi dees ko méngaleeg keneen ku dul moom. Ci sama gis-gis. Ñu ñuy roy lañu. Waaye nekkuñ ñoo xamante ne bii ñu ñuy comparer lañu. Déedéet. Li nga xam ne moo di ne mooy li wér moo di li nga wax lu am la. Kii di sëñ Modou, fi mu jëlee yëf yi booba at yi bariwut. Waaye danga ko tàmbale ak sëñ Modou, waaye même bu la neex nga tàmbalee ko ci maam Cerno Ibrahim. Bu ko sëñ bi yónnee Ndar ñaataat la am? 30 at ak lu teg tuuti. Du dëgg? Booba sëñ bi ci boobu sax moom itam ci 40 at lay toll. Kon day mel ne sax tàmbaliwut ci ñoom. Nga gis sëñ Modou ci at ya boobu na mu néewee responsabilité ba mu gàddu woon. Waaye yëmu ca woon. Boobu way juróom yëpp ñu ngi dund. Ñi ko jàngal alxuraan ñu ngi dund. Ñi ko jàngal xam-xam ñu ngi dund. Ñi bokk waajuram ci zaahir wenn waajur ñi ngi fi. Taalibe yu mag yi nga xamante ne bi aussi ñoo waajuram ñu àndoon ñu ngi fi. Nga ne kon day mel ne ñim yilif ñëpp itam ku ci nekk amoon nga cër kilifteef ci moom. Xam loolu yombut. Yàlla may ko mu saytu loola ba liggéey liggéey bu rëy bi xam liggéey na ko. Liggéey bu rëy bi jaruñu ci dellu si waat. La ca jiitu rek mooy indi gi mu indi sëñ bi ci dëkk bi. Ndax bu sëñ bi ñëwutoon Touba tey, Touba du nekk deuxième ville wala premier département du Sénégal. Ndax kenn du fi dëkk. Xam nga ne fii ni mu tàngee ak ni mu mel, ñun ñëpp sëñ bi ñu fi bàyyi. Ñi daw ñëw itam ñëpp sëñ bi la. Kon nu Touba mel rek sëñ Modou Moussa moo tax, ndax bu sëñ bi ñëwutoon Touba du mel nen. Kon loolu day mel ne kon li sëñ bëggoon ci Touba moo ko defal.
Xam nga jooju jëf mënu ko féete kaw. Indi fi raay bi ca jamono jooja. Muy ak na mu ko indee ca condition ya ak ca anam ga. Mobiliser murid yi, main d'œuvre murid bi. Ñoom ñëpp ñu jóg, lu mat 1000 nit foog na ak genn wàll, 1500 personnes yaakaar na. Ñoom ñëpp ñu jóg di gas, di teg ay fer, gas teg ay fer ba raay bi agsi. Loola di wane ak xereñtem ci wàllu nu ñuy organiser mbir, nu ñuy saytoo mbir ak nu ñuy jiitee mbooloo, xal aw yoon dox ca mbooloo mi daw topp ci sa ginnaaw. Te loolu ñu war cee jàngate ne tey jii jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu ndox, ci wàllu assainissement ak ci fànn gu mën a doon, tey jii li ñu war moo di ne def na sëñ bi defoon lu am lu ne ñu woo murid yi contribution, waaye woo murid yi aussi ci main d'œuvre, rawatina léegi bi nga xam ne am nañ technique bi. Ndax bu dee wàllu ingénieur, domaine boo jël ingénieur murid yaa ngi fi bëgg a jox loolu la sëñ bi. Kon lépp lu ñu bëgg a def rek mën nañu jëfandikoo loolu sëñ Modou Moussa defoon ca raay ba ngir def ko. Te mu ko defoon tey ji bari na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund, saafara si dana gën a jàppandi. Beneen bi mooy ni mu saytoo yoonu murit ba dara tasaaroo wut, nekk loo xamante ne bii lu nekkutoon lu yomb. Ndax wax naa la bi sëñ bi dem moom dafay nekk fekk mag ñoo ñëpp. Kon day mel ne mag ñi dem ginnaaw sëñ bi yëpp bu taxawutoon seen kër mën naa tas. Te bu seen kër tasoon te ji yoonu murit dana tasaaroo. Waaye fexe na ba kër gu nekk fenn fu nekk la fa sëñ Tuubaa defoon, bu kooko demee itam loolu dafay sax dàkk. Mu ñooñu aussi mu téye leen ci teraanga akuk nawlonte ak diisoo ci la leen téye woon. Ba lépp loo xamante ne sumb na ko rek ñu ne ko sun man-man du ko fekk, sun bakkan du ko fekk, moom mu gënal leen seen jëmmi bopp. Ba tax yoon wi agsi fi nga xam ne fi la agsi. Kon bi mu fi jógee itam sëñ Falilou boo dee wax itam boobu moom itam mag gi demewul noona. Ndax sëñ Modou ci ak ndaw la fi jógee ci Zahir. 60 at yu manqué. Kon sëñ Fallu bi ñu toog moom itam fi sëñ Blaat toll woon a toll. Moom gis nga jëf jure ji mu jëf. Ñëw daal di song jumaa ji ci waxtu woo xam ne guerre baa ngi soog a jeex, dara amul ci àdduna si. Moom itam gis nga ni mu ko defee. Lépp loo xam ne sëñ moo tàmbali woon na ko mu àggale ko ba yóbbu dëkk bi foo xamante ne bii man manes ne daanaka njobbaxtan la. Sëñ Blaat moom ñëw ci at yooyu, waaye moom li gën a yéeme ci tolluwaayam moo di wuutu sëñ Moon Moustapha ak sëñ Fallu, muy ñaar ñi nga xamante ne bii ñoom la sëriñ bi jiitaloon. Sëriñ bi ñu jàng ci ndigalu sëriñ bi, waaye itam sëriñ bi tarbiya leen, sëriñ bi yaral leen bopp. Nga xam ne kon ñooñu buñ noppee ci dëkk bi, képp ku leen wuutu boo doontoon jàmbaar doo fi def dara, ndax lu ñuy def des fi woon. Lii fir nañu mooy bi ñu fekk na jumaa gi noppi. Waaye naka la def? Daa daal di songu yokkub jumaa ji. Xam ne jumaa ji moom mën na su ñàkk def. Indi nag yoo xamante ne xalaatuñu ko woon, songu bibliothèque bi, songu kër Sëñ Tuubaa. Ñoo fekk marché bi Sëñ Fall defoon na ko, waaye mu ne déedéet, jamono day dox, kon marché bi nañ ko moderniser waat, nañ ko tabax. Kon moom itam xàll yoon wi, indi ndox ci dëkk bi, defar dëkk bi complètement nag. Kon day mel ne foofu ñu tolloon sunu borom joxoon na leen kattan goo xam ne mu ñetti ñoo jiitu woon marqué nañ yoon wi façon marqué boo xam ne boobu àdduna tukki rek du dañ, daanaka ku dikkaat rek ci loolu nga sof. Muy Cheikh Abdou Khadir moom itam yàggu fi lool, waaye day mel ne moom moo sëñ Abdou Lahad ñoo bokkoon ak xilaaf. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa am cër bu mu jëroon jox ko ko, féetale ko ko. Mu lépp loo xam ne jëmboon na ci wàllu diine, sëñ Abdou Khadir yor ko. Kon day mel ne ñoom ñaar seen xilaafa dafa duggante. Sëñ Saliou moom it gis nga li mu fi def, gis nga li mu fi def. Moom itam bi sëñ Abdou Lahad defee loolu lépp ba noppi, moom itam man nga ne bu jàmbaare wutoon du fi fekk dara lu mu def. Waaye assainissement bi ñu tudd ak moo ko njëkk def ci dëkk bi, te xam na ne boobu jamono day dox, moom moo gën a yàkkali Tuubaa ci façon lotissement boo xam ne sax da ngay yéemu, mokkal plan dëkk bi, teg ko ci aw yoon, xàll ko ci nga am loo xam ne ba tey jii la mu tracé woon buñ ko wéyaloon sax xañ na ñu ngi dund jafe-jafe yoo xam ne duñ ko dund, ndax li fi bàyyi woon ci ay réserve tey jii bu ko woon nekk fi, kon ndox yi di taa sax ci yenn kër yi du taa, parce que ndox mi mu ñëwee dana am fu mu dem. Waaye dañoo dëkk lépp ba dëkk bi amatul espace. Kon moom itam loolu mu liggéey liggéey boo xam liggéey bu rëy la.
Ñeneen ñëw itam nag di seeni doom itam, ñoom it gis nga sëñ Baara, sëñ Cheikh Mati lay ba ci kii fi nekk def loo xam ne moom it kenn xalaatu ko woon. Kon day mel ne teguwut at yi am na ci solo. Ci kaw bu fekkee féete nga ndaw ki zaahir, xëy na ci ngay ëpp kattan, ci ngay ëpp ay xalaat. Waaye itam bu mag gi dugg see, day mel ne ci ngay ëpp itam expérience. Kon day mel ne daanaka ku fi nekk sëriñ bi moom loola du ca feeñ. Ku day mel ne ku toog ku ne am na loo xam ne ruq suñ la bàyyil soo xam ne sa ruqus bopp la. Nga xam ne loolee yow day mel ne moo tax sëñ bi teg la fi. Ndax université bii fi nekk nii, foog naa ne liggéey mosu nee toll ci koom, liggéey mosu nee toll ci dayoo ci yoonu murit. Cheikh Mountakha ñëw song ko diir bu gàtt, lu 5 at, 6 at, gis nga daanaka lee mu noppi. Kon day mel ne moom sëñ bi ci boppam mooy kii kiimaan. Ba képp ku ko wutu rek mate nga ko, man nga ko. Te dañ naan kat moom di dogante nag mooma dara du sotti. Fekk bi mu ñëw fekk ni lépp sotti, waaye day dikk itam liggéey liggéey boo xam ne day mel ne fekk foon dara.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Naa ñu jubanti laaj bi, dañoo bëggoon wax rek comme yenn saa yi nit ki day nekk mag te du yëg ne war naa def dara. Ñi nekkoon fi rek ñu doon wax loolu ci sëñ Abdou Lahad ni nga xam ne ak sëñ Modou Moustapha li nga wax tey, bu ñëwut woon Touba dëgg-dëgg nag Touba du mel nii mu mel. Loolu effort bu rëy la, raay bi mu doon wax.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.